Ndeysaan Siteu demel ne ndax naaj bi le grand champion taxawal noonu. Ndeysaan mi ngi noonu, borom yëmbal, borom buun. Mais sigil kaay nii tey dafa am lu tax ñu leen di interroger. Sa jarbaat, sa rakk, sa xarit, di xaritu ki nga xamante ni moom mooy Sigil, muy Ada Fass, nekk mbër mu fair play, nekk mbër mu gën a yaru ci làmb. Ñu yëg ni yoon daf koo teg loxo. Yéen ñi nga xamante ni yéenay nekk moom guddeeg bëccëg, ban leeral nga ci mën a wax?
Waaw ndeysaan, maanaam leeral bi ci mën a wax mooy booy defuñu waxuñu. Booy dañoo jóge open press, xam nga, dem toogi seen gale yi. Xam nga booy bi daa demoon di ñaanal booy yi. Saa fekk ko fi mu toog jàpp ko, moom moo seppi booy yëpp fekk ba fi mu toog si mbërë la toogoon. Ada Fass romb ñëpp jàpp ko. Ada Fass sàccul sàccaanul, tal sàccul sàccaanul. Booy waaw, maanaam démb daal, maanaam yolu passé booy yaa ngi woon si leneen, mais booy ba léegi bi ñu dundee lamb ba léegi sàccuñu, fenn ñu taxawaaluñu, te booy musuñu sàcc, musuñu fenn. Xam nga yow kaa ñu wax dëgg bi tamit, booy ndaw buñ jógee gaan, xam nga dañuy feesal fii, xam nga, muy Sigil, muy Poutine, muy Bébé Talfa, muy Ada Fass, ñooñu ay booy ndaw lañ. Billaahi wallaahi taalaay, juddu wuñu sax. Ada Fass ak Bébé Talfa lañ jàpp, defuñu waxuñu. Billaahi wallaahi. Xam nga di wax bu mu yëmbali, ñun ak yéen nekkuñu ay noon, ñun ay Baay Faal lañ. Jàppale leen ñu waaye. Waaw, seen suñu dëkkandoo lañ. Waaw, lancé waat message mercredi, di lancé waat bépp koo xamante ni am nga xaalis daal, ñëwal jàppale booy yi. Billaahi wallaahi, ndax booy ay avenir lañ. Billaahi wallaahi, ay jàmbaar lañ. Xam nga booy defuñu waxuñu. Ada Fass dañ ko fekk si dëru mu toog, Talfa dañ ko fekk muy nelaw ñu yee ko. Loolu kañ la woon mbër? Mercredi. Waaw, mercredi ay guddi daa mel ne ay booru minuit jàpp yooyu noonu rek. Waaw, booy defuñu waxuñu, booy sàcc ñu fenn ñu, booy léegi lamb rek lañ yaakaar, yaakaaruñu dara. Billaay, waaw, noonu la demee. Waaw.
Ban message ngay lancé njabootu làmb ñu yëg ni jàpp nañ koo xamante ni ci làmb la bokk, li ñuy taxawoo Lac de Guiers numéro 2 doon ko taxawoo Ada Fass, ñu taxawoo ko Ada Fass ñëw ak ki nga xamante ni mooy Bébé Talfa?
Waaw, yow woowaat lamb néew ma la mercredi de, fii ak suba wala lundi yow ñu ñëw jàppale booy, bu dee wàllu moyen ñu teg ko taab, ñu jëlaay avocat, ndax booy dañoo bokk ci làmb. Billaay walaay, booy yow xam nga sax li ma la wax, bu ñëwee dañuy duy stade bu fees dell. Waaw, dañuy mobiliser. Mais kon di ñaanal waaxlu làmb, muy tay muy suba, ñu ñëw dooleel booy yi.
Kañ lay taxaw?
Mercredi la ñuy taxaw incha allah. Waaw, mercredi lañ ko war a taxawal.
Message bu am solo la.
Waaw, damay jox doomu ndeyam sama rakk.
Waaw, xaritam. Ndeysaan, yaakaar naa ni tey bi nga déggee information bi nekk na loo xam ne metti na la, ndax boo nee Sigil ne Ada Fass ne Bébé Talfa, looy wax ci loolu Sigil?
Waaw, ginnaaw bañ sante Yàlla rek, dañuy nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa Yëmbal yëpp, wër na alxuraan. Ñun amaana sax amuñu lu ñuy wax ndax suñu garaaw wax na ba pare. Waaw, mais dañuy xamal ne ñun ay jàmbaaram. Waaw, te booy ay ndaw lañ neex si yoon, mais ñuy bañ laay wax comme ñoo xam ne dañuy jéem a bañ. Waaw, ñun suñu champion ñun yaa xam tiwuñu ko. Àdduna lu jot yomb. Waaw, maanaam kenn judduwul dox, bala ngaa dox foog nga ram. Waaw, kon ñu ngi si tànk yooyu noonu, mais dañ leen di xamal ñun duñ bàyyi, ñu ngi si lu ñu war a neex. Di ñaanal samay doomu ndey, samay xarit, Yàlla suturaal leen fu ñu nekk. Xam nga di leen wax ne waaw, àdduna noonu la, ñun ragaluñ dara. Waaw, mais xam nañ ci lu ñuy dox bu baax. Ay doomu goran am na loo xam ne dañ koy bañ. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, noonu la demee, après nañ géem.
Ndeysaan mbokk yi, Abdourahmane a ngi noonu bokk ci muy marabu boo xamante ni mooy indi ki nga xamante ni mooy Ada Fass Junior ak ki nga xamante ni mooy Bébé Talfa. Ñu yëg ni yoon daf leen a teg loxo ba tax mercredi lañ war a taxaw. Moom nag ñu laaj ko, war koo laaj lan moo ci xalaatam ak lan mooy ay kàddoom. Maa ngi lay nuyu di la ziar Abdourahmane, bàyyi ma tëj.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, Alaaji Njaga.
Ci loo nekk?
Waaw, ñu ngi nii, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Tey ñoo andi Poutine.
Poutine nga indi?
Waaw.
Doomu yëmbal.
Waaw, incha allah.
Mais dañoo am naqar ak tiis bu dal ci njabootu làmb. Muy Ada Fass Junior ak Bébé Talfa, ñu yëg ni yoon teg na leen loxo, ndax yëg nga ko?
Waaw, yëg nañ ko, te tamit dañuy woor autorité yëpp yi nga xamante ne ñi ñu ngi yëmbal, di wax police yu yëmbal ak gars yi nañ jàppale booy yi, te xam ne ay xale lañ quoi. Affaire bi nag man xaw ma à 100% nu mu demee, mais ay rumeur dégg nañ ay rumeur yoo xamante ne ni moom mooy loolu. Mais nag dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla teggil leen nattu bi ñu dellu si waat, ndax ay xale lañ yoo xamante ne yëmbal da leen a yaakaar, te tamit seen i waajur da leen a yaakaar. Ñu ngi ñaan Yàlla affaire yi sedd ba ñu génnaat si jàmm incha allah teel. Waaw, ñu ay yaakaaru làmb lañ te ay yaakaaru yëmbal lañ. Na leen gars yi jàppale ba ñu bàyyi leen incha allah. Mercredi lañ war a taxawaat bu soobee Yàlla, di woo ñëpp ñu dooleel leen pour ñu mun leen a bàyyi incha allahu rabbi.
Maa lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi siyaar ba.
Marabu bu mag bi.
Waaw, ñu lay siyaar. Pare nañ bu yàgg. Waaw.
Papa Diaba ngeen am de.
Ah, Papa Diaba du dossier. Waaw.
Yaa wax loolu.
Bàyyi ko ba si kanam rek. Si kanamee tuuti di nga ñëwaat kër ga.
Ana Diop de.
Diop mu ngi fi, mu ngi waajal, mu ngi fi.
Ndeysaan, ñoom ñëpp yaa leen denc.
Ñoom ñëpp a ngi fi, ñu ngi waaj bu baax a baax.
Ndeysaan.
Te incha Allah Yàlla baax na.
Kontaan naa ci yow.
Aja ñoo fa réew.
Ndeysaan mbokk yi, Buubaa ngi noonu bu yëmbal. Doomu yëmbal bi tey dafa ñëw indi si Poutine le grand champion, waaye dégg naa ne am na combat digganteem ak Mbacke Faye. Buubaa, maa lay nuyu di la ziar.
Yaa ñu lay fay.
Ci loo ne?
Jële delloo ziar, ñoo ngi nii rek.
Yaakaar naa ne tey kenn du la laaj lan nga fiy def, sa deret moo ñëw arène nationale nga topp.
Waaw, tey nii Zenga moo jóg, doomu Malika benn baraak bi yëmbal. Tey moo jóg, ñëpp jóg topp ko, ndax champion la, jàmbaar la, daa nangoo sonn si nit. Ku nangoo sonn si nit rek, gars yi nangoo sonn si yow quoi. Waaw, di ko ñaanal tey ji Yàlla na ko Yàlla defal ndam, ndam lu rëy a rëy rëy. Waaw, moo Poutine doomu yëmbal, doomu benn baraak bi. Waaw, di wax moom tamit Yàlla na ko Yàlla may ndam. Booy ay jàmbaar lañ, ay champion lañ, ay ndaanaan lañ, dañoo nangoo sonn si nit quoi. Waaw, ñu ngi waajal. Waaw, ñu ngi waajal le 19 juillet maak Mbacke Faye. Waaw, fii si arène nationale. Waaw.
Combat jinne la de.
Waaw, combat la comme combat yi fi jot a jaar rek. Waaw, comme combat yi fi jot a jaar rek. Waaw.
Mais est-ce que xam nga yéen ñaar Sokh bu ndaw moo leen boole?
Waaw, Sokh bu ndaw moo ñu boole, waaye man damaa jóge Sokh bu ndaw daanaat Boursine. Voilà. Waaw, ñu wàcc may ko loxo.
Ah, yaa wàcc may ko loxo.
May ko loxo, maa moom du làmb du léegi làmb boole wuñ sax. Nu mu demee la rek moo tax ñu jël ko quoi. Waaw.
Mais da ngaa gis ne amateur yi bëgg nañ ko nga fekk si leen.
Waaw, man loolu laay demee ne man la amateur yi bëgg rek bëgg naa ko, dama koy yombal amateur yi ndax ñun ñoom lañ ci nekkal quoi. Waaw, moo tax amateur yi tax ñuy rayante.
D'accord naa ak yow, mais sa deret ba tey Ada Fass Junior ak ki nga xamante ni mooy Bébé Talfa.
Waaw.
Jot information ni yoon daf leen a teg loxo. Yow en tant que mbër, ban message nga ciy lancé ndax yéen a bokk dëkkuwaay?
Waaw, Ada Fass ak Bébé Talfa yoon da leen a teg loxo. Teg loxo bi boobu tamit kenn xamul si nan la demee. Xaw ma jaay doole la, xaw ma lan la. Waaw, di woowaat waa benn baraak, waa Malika, yëmbal, Caaroy, ñëpp ñu génn taxawu booy. Di woowaat nag waa axlu làmbu. Waaw, di wax waa axlu làmbu nañ ñëw taxawu booy, jàpp leen. Ndax booy dañ leen a tooñ, jàpp leen, tëj leen, te du dëgg du yoon. Waaw, di woowaat ñëpp nag na leen gaay taxaw, te dañuy taxaw le mercredi. Waaw, mercredi la ñuy taxaw, di wax ne ñëpp génn ñu ñëw dem taxawu leen. Waaw.
Mais loolu ban message ngay lancé Ada Fass ak tamit Bébé Talfa? Parce que boo xoolee ay xale lañ, mais dañoo am coow comme yow rek ni nga amee coow.
Waaw.
Gën a recadré wu tamit, di gën a xoolaat position yi ñuy taxaw.
Waaw, di leen wax suñ jógee si lii nañ gën a moytu rek, gën a xam fu ñu teg seen tànk, xam fu ñuy wax, xam lu ñuy def. Waaw, ndax làmb da leen a bàyyee xel ba pare, ndax ay xale lañ te am nañ coow si làmb. Ñoom suñ jógee mbooloo dañuy jóg. Waaw, soo jógee mbooloo jóg, da ngaa war a xam looy doxee. Waaw, dañoo war a xam lu ñuy doxee bu baax. Te ñoom nag lu ma leen xamee, entraînement, ñëw dallu, làmb jot ñu dem bëre daan. Si loolu laa leen xam wax dëgg Yàlla. Waaw, tey jii nag gars yi tooñ nañ leen, jàpp leen, tëj leen, te loolu du yoon. Waaw, na si gars yi taxawu bu baax a baax a baax, ñu wax leen, ndax suñu seetaanee rek mooy loolu day ñaaw. Waaw, te booy ay xale lañ, si yoon lañ nekk, dañoo bëgg a dimbali seen yaay ak seen papa. Waaw, chaque jour si loolu la ñuy dox, si loolu la ñuy wax. Waaw, di wax nag gars yi jóg bu baax a baax jàppale leen. Waa làmb ñu ngi leen di woo si kii bi. Waaw, njabootu làmb ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Képp kuy dund làmb rek ñu ngi lay woo si affaire, ngeen ñëw ngeen dooleel ñu.
Gris Bordeaux, président lutteur en activité.
Waaw, di woo ñoom Gris Bordeaux, ñoom ñëpp, ñoom Boy Niang, gars yëpp, ñoom Molo roi des arènes. Waaw, di leen tàllal loxo daal ñu ñëw jàppale ñu si li, ndax booy ay xale lañ, suñ leen seetaanee rek incha du baax quoi. Waaw, di wax ak ñëpp nag, waa Malika benn baraak nañ génn taxawu gone yi quoi.
Mais nga joxe say supporter daal dinañ wàcc bu baax bu bees tàkk.
Waaw, ñu waajal bu baax bu bees tàkk mooy ñëw le 19.
Borom top 5 yi.
Waaw, bii combat bi mooy gën a rëy si combat yi. Waaw, bii àgguñu, tolluñu fii si bëre. Waaw. Bii tolluñu fii si bëre.
Ñaari bërekat la.
Tolluñu fii. Ko suñ ko gëmm sax suñ ko jàppee daan ko. Waaw, da bu juste soxla ma sa bëre moo nga la laa bëgg. Dama bëgg a xeex ak moom quoi. Waaw.
Diggante course nga bëgg a indiwaat.
Moom laa bëgg a indiwaat. Fa laa ko bëgg a confirmer quoi xeex bi. Fa laa ko bëgg a confirmer.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, di woo ñëpp nag, di woo waa Malika benn baraak tali bu xonk, di wax nag ñëpp génn jàpp si bis bi ah. Waaw, ñu dem jëli ko ñëwaat. Incha Allah, di wax day baax. Na la demee, di ñaanal Zenga ndam. Asawa ak Poutine. Waaw, di leen ñaanal ndam. Waaw, képp ku am combat Malika ba benn baraak ba Caaroy ba Buun, ñëpp ñu ngi leen ñaanal ndam. Ndam lu sedd guy incha Allah. Wallaahi, ndax ñëpp benn bi la, deret bi la quoi mooy daw. Waaw, incha Allah. Noonu la demee. Dara du ñëw la de. Waaw, amal jàmm rek. Ay njaga, waaw, amal jàmm ñu bëree bëree bëri. Waaw, di la ñaanal gudd ba di la yow jàmbaar nga, champion nga, ndaanaan nga.
Waaw, lépp lu nga bëgg rek Yàlla la ko Yàlla defal. Billaay te day bàyyi sala yow ñu sey ngeen dara mooy loolu.